Tey mooy suñu 23eelu jotaay ak ñett ci suñu téere bii di Matnul Ashmawiya. Alhamdulillah, ñi ngi yemoon ci lépp loo xamante ni dafa àgg ci mbàq, donte bi xoq na la, mooy dax maa boo xamante ni day ruy. Kaza man akala ba'da shakkihi, ginnaaw koo xamante ni tamit dafa lekk ba pare di sikki sàkk ndax fajar jot na wala déet, ndax lekk gi muy lekk nii fekk na fajar xar wala déet, te loola lépp amu ci lenn lu ko leer, dafa war a fay bis boobee, waaye du fay rek moo koy war. Naka noonu tamit ki nga xamante ni dafa gisul jant bi daal di yaakaar ni dog jot na, mu daal di dog, ginnaaw ba leeru ko woon ba xam jant ba sowoon na wala déet, da doon sikki sàkk. Maanaam képp koy xam ne day lekk mbaa muy naan ci sikki sàkk rek, dañuy wax ni na fay bis boobee, ndax ak jaamu Yàlla moom dafa war a wér. Bu dee ci yoonu Malik moom day wér rek, maanaam yaqiin am ci ni lii moom ca dëgg-dëgg moom ba muy dog jant ba sona, ca dëgg-dëgg ba muy lekk fajar jotagut, maanaam xadd weesagut. Loolu moo tax mu ni ki nga xamante ni dafa lekk ginnaaw fajar di sikki sàkka ak kële nga xamante ni dafa maanaam dafa def xoq na ci luy ruy, mu àgg ca mbàq ga te jaaree ko ci buntu suufam, dara du ko war lu dul fay, kon kafaara du ko war. Am na yoo xamante ni nag dañ koo baale, moom la bëgg a wax fii. Laa yalzamuhu, du ko war, alxadaa u fay, fi xaalibin ci aji not, min zubaabin ci weñ. Koo xam ne dafa woor jekki-jekki ba yàgg aw weñ sataxlu ko, daal di jaar ci bakken yi wala mu ŋaang mu jaar ci gémmiñ gi dugg ci biir ba, fay du ko war. Aw xubaari tariixin, wala poussière bi yoon di aw ci yoon wi di dem, poussière bi daal koy dugg, dugg googee ko poussière bi dugg dañ ko koy jéggal, du ko fay. Maanaam loola mënu koo wattandiku, loolu moo tax dañ ko koy jéggal. Mu daal di wax ne aw daqiiqin, wala ak mooñ, koo xamante ni xëy na day yëngu ci machine wala lépp loo xamante ni xeeti yu ñuy yëngoo ci xeeti mooñ ak yu mel noonu, loolee dugg ko, bu boobaa loola dañ ko koy jéggal ndax mënu koo moytandiku. Mu daal di wax ni aw kayli jibsin, wala nattu jips. Jips nag xeetu plâtre la, kon bu boobaa xeeti ciment yépp day dugg ci biir. Li saani ak yi ñeel aji liggéey ja cay liggéey, ciment ba poussière bay dugg ci biir, moo xam ka koy yenu di ko yóbbu ca oto baak ñenn ca usine baak, bu dee lu ñuy natt ci machine ak lu ñuy natt ci ay pot ak yooyu yëpp, poussière boobee di ca jógee di dugg ca biir bakken ya, nga xamante ni mën naa jàll ba ca put ga, jàll sax ba ca mbàq ga, loola dañ koy jéggale. Mu ne wala fi xoqunatin, du caage nag dëx, min ixlilin, lu jaaree ci buntu sawukaayu góor. Bu fekkee dañ koo dëx jaaree ko ca buntu sawukaay boobee, du yàqu koor. Xëy na xeetu fajun lay doon doo xamante ni dañ koy jaarale foofee mu faj aji tawat ji. Wala fi duxni jaa'ifa, du caage nag diw ci jam-jamu jaa'ifa. Jam-jamu jaa'ifa ñu diw ko, ñu diw jam-jam ba cafka ga àgg ba ca biir, bu àggoon ba ca biir du ko yàq. Ku mel ni Ibnul Xaasim moom nee na du ko yàq, ndax bu àggoon ca biir lu tax ñuy wax da koy faat. Waaye joosu dina dagan li saa'imi ñeel aji woor ak siwaaku socc fii jamii nahaari, ci mboolem bëccëg bi. Loolu nag boo déggee mu wax ko, ñu mel ni Shaafi'i yi ñoom dañoo jàpp ni bu ngoon xasee jot rek dañuy tere socc. Li tax ñu tere ko mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni gémmiñu aji woor day moo gën a neex xet googee muy xeeñ. Xam nga ku woor.
Ñàkk lekk gi ngay ñàkk lekk moo tax xet guy jógee ci mbàq gi di génn di jaar ci gémmiñ gi, boo waxee xet gi di génn di xeeñ. Ndax nit ki bu toogee lu yàgg lekkut wala mu toog lu yàgg waxut, gémmiñam mën naa am xet. Xet googee di génn nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni moo gënal suñu borom riixul misk. Shafii yi wax neen kon bu ngoon xasee jot ñoom dañuy tere ku socc, waaye bu dee ci yoonu Maalik ñoom nañuy déggee xadis bi, suñ borom moom du doomu aadama boo xamante ni la koy xeeñ mooy ñun li ñuy xeeñ, déedéet, day joxe misaal rek. Du tee nag dañoo jàpp ni lay xeeñ moom même boo socc woon ba pare tamit doomu aadama yi la xet gi dul xeeñ rek, waaye na muy génnee ca biir ba doon génn di war a xeeñ ma ngay xeeñee noonee ba nëgëni. Ci misaal da ngay gis ñi nga xamante ni suñ borom da leen a may xam-xam ñu xarañ ci am xeeti tooke joo xamante ni medd buñ ko pompee, suñ mbokk service d'hygiène yi dañ ci am ay xarit, am nañ produit boo xamante ni medd lu mu xeeñ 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 ba jéggi dayo, buñ ko pompee rek boo ko tiimee du la xeeñ. Moonte du tee mu doon medd ba nëgëni doon xeeñ la muy xeeñ, waaye la koy yëkkati ba agsi ko ci bakke ba la koy yëkkati ba andi ko ci bakkeni doomu aadama yi, ñoom loolee lañu taxawal, waaye du tee ba nëgëni na mu meloon ma nga mel noonee. Ci misaal rek. Loolu day wane ne kon bu dee ci yoonu Maalik li ñu wax mooy li gën a yenu maanaa ci xadis boobu. Wal madmadatu ak gallaxndiku lil atashi ñeel mar, koo xamante ni dafa mar ba mar yu sonal ko ba gémmiñ gi wow koŋ, kooku may nañ ko mu gallaxndiku, wala bu gallaxndikoo dara du ko ca war. Wal isbaaxu ak aji xëy mooy xëyee, wal isbaaxu ak xëyee bil janaaba ci janaaba. Koo xamante ni dafa xëy, moo xam dafa gént laata, moo xam sax ci biir ci ginnaaw ba fajar xare la gént, bu jullee ba tëddaat fanaanoona janaaba, wala koo xamante ni tamit dafa sëy ak borom këram, wala ku sëy ak soxnaam, fajar ga xëy na julliwu ko daal di fanaanoo janaaba ci misaal, wala sax mu tiim julli fajar, du tee janaaba ji du ko wàcc ba nëgëni, xëy na am na ngànt ba tiim, waaye dañuy joxe misaal. Janaaba joojee muy fanaanoo, bu xëyee amum ndox daal ne comme fanaanoo naa janaaba rek, ñu ngi ko doon joxe ci ta'wil xarib yooyee, jàpp ni kooram du baax, déedéet, loolu du yàqu koor, na woor. Looloo tax sax ku ca dog duñ la kafaaraloo, day fay rek. Ndax am na xadis bu am na Abu Hurayra moom loola la daan jàpp. Boo demee ca Muwatta imaamu Malik ma ngay andi benn xadis boo xamante ni dafa am ku mos a laaj Abu Hurayra ni ko ndax fanaanoo janaaba day yàqu koor, mu ni ko waaw. Ci jamonoy kii la buur bële Marwaan daa di am kum yónni ñu dem ca Sayyidatuna Aïcha ñu laaj ko, mu ni Abu Hurayra de dafa desee dégg hadis bi, moom déggul liñ ko wax, daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def, daa di xëy sangu woor. Am na ñeneen ñu doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk fa suñu yaay Maymuna ci hadis ba, mu laaj ko mu ni ko yonent bi sallallahu nee ko kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu muy laaj, mu ni ko nee na borom këram dafa fanaanoo janaaba di laaj ba xam bu xëyee woor dina baax wala déet. Mu ni ko wax naa ko. Mu daal di demaat ñëw ni ko borom këram nee na ñun bokkuñu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla da koo jox ay jagle yoo xamante ni joxuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waat ni ko moom moo leen gën a ragal Yàlla fuuf sax. Lii nii dafa doon loo xamante ni ci misaal dañ ko cee war a roy, donte am na ay xasaa is yoo xamante ni moom rek moo ko jagoo, waaye lii dafa doon jaamu Yàlla goo xamante ni moo ñu koy jàngal. Daal ni maa leen gën a ragal Yàlla, gën leen a mën a moytandiku li Yàlla tere. Feneen fa sax ñett ña ba ñëwee di ko laaj, dafa dem ba ni ku bañ ni may sama sunna day bokkoo ci man. Nga xam ni kon moom lépp lu diine maye rek jël ko moo gën ngay taral. Kon ka ko fanaanoo na jàpp ni kooram baax na. Ba aji laaj ji ñëwaatee ci Abu Hurayra ni ko Sayyidatuna Aïcha de lii la wax, te ni innama axbaranihi muxbirun, Boo demee ci Muwatta noonu la ko imaamu Malik andi. Abu Hurayra ni man daal benn waaye moo ma ko waxoon rek. Boo toppee xadis bi nag ak ay shuruuxam dinañ dem ba am ko ni la Fadl moo ko waxoon, Fadl Ibnu Abbas moo ko waxoon Abu Hurayra. Waaye ci Muwatta moom Abu Hurayra dani daal man benn waay moo ma ko waxoon rek. Abu Hurayra jàpp ni loola la, te fekk li wér mooy ko fanaanoo janaaba moom du yàqu koor. Loolu moo tax tamit kii nelaw bëccëgu weeru koor, kii nelaw bëccëgu weeru koor daal di gént man yu génn ci moom, kooram du yàqu. Kooku kooram loolu du yàqu koor ndax nelaw la. Mu daal di wax ni wal xaamilu aji ëmb ji nag isaa xaafat bu ragalee ala ma fi batniha ca la nekk ci biiram, aftarat na dog walam tutaim te du lele. Boo demee ci ashalul masalik ca waywa nag moom dafa jàpp ni kii ëmb day lele ak kii nàmpal bëgg leen a boole benn atte, waaye bokkuñu. Kii ëmb dañuy jàpp ni dafa feebar rek ndax ëmb feebar la, bañ na ko ba olof sax jigéeni wérut la koy wax. Kon feebar comme feebar moo tax, moo xam dafa ragal loru ci boppam, moo xam dafa ragal loru ci doomam. Da ngay gis sax ñuy def tafsil jàpp ni soxna si moom wóor na ko ni mën naa bañ a loru, waaye soxna xale bi ci biiram lay xalaat. Waaye loolu lépp daal xale ba ci biiram moom it mënu ci dara, ndax lu mu ànd ak moom la. Aji nàmpal ji kay mooy xalaat ba xam moom mii nàmpal gi moom lay lor wala xale ba lay lor, waaye ki ne ci biir ba moom tawat la ci moom rek ju ko suñ borom teg. Kon bu fekkee xam na ni tawat jii bu wooree mën naa loru, wala mu njortu ko, ndax njortu ci diine dañ koy jàppee xam-xam, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni zann mooy tajwiisu amrayni ahaduhuma azharu. Kon loolu day wane ni boo njortoo tamit ni mën nga caa loru, bu boobaa mën ngaa bañ a woor, te bu boobaa booy fay doo lele. Ñu bañ a sukkandikoo ca ashalul masalik ca wax ca way wa. Lii mooy li wér ci mazhab bi, te boo demee ca borom risaala tamit loolu la wax. Donte borom risaala andi na fa ñaari wax yépp ni am na ñoo xamante nee nañu day lele, waaye li wér mooy du lele. Moo tax moom mii tamit nee na waxad xila te nee nañ tutimu day lele moom tamit, waaye li wér mooy du lele. Wal murdi'u aji nàmpal ji tamit isa xaafat bu ragale ala waladiha ca doom ja, walam tajid te amul man tastajiruhu koo xamante ni dana ko yoolol, maanaam dana ko mën a jox mu nàmpal ko mu fay ko, li ñuy wax ndeyi njaabal, lëxoo ñeel ko moom xale ba, aw wala lam yaqbal nanguwul moom xale ba xayraha keneen ku dul moom, aftarat na dog wa atamat mu daldi kooku moom day lele moom, ndax nàmpal moom du feebar, ngant aji nàmpal kooka moom feebarut. Loolu moo tax may nañ ko mu dog day nàmpal doomam bu fekkee amul ku ko nàmpalal. Wax nañ ne nag kooku koy nàmpalal ci alale xale bi lañ ko war a fay, bu fekkee xale bi am na alal. Bu fekkee alal xale bi amul alal ñu fay ko ci alali baayam. Bu fekkee baay bi amul alal nag am na ñu ni soxna sa moom du ko alal mu fay ko ci alalam warut, waaye am na ñu ni tamit soxna si fay ko. Waaye daal alali xale bi mooy moom lañ jiital, moom la boroom xam-xam yi jiital ni ci lañ koy fay moom xale boobu di nàmp. Ndax ci jamono yi xëy na suñu aaday réew rek, waaye am na ñoo xamante ni dañ daan faatu dénkaane ni seenub sët nañ ko may nangam ak nangam, seen sët bii ñu ëmb wala sama doom sàngam bu amee doom alal ji ma bàyyi nañ mën nañ ko cee bàyyil nangam ak nangam. Yooyu yëpp ak xale juddu àndaa am alal loolu da daan am, ak ci anam goo ko mën a déggee rek ci aaday réew mi wala aaday ñeneen, rawatina arab yi nga xam ni xale mën naa juddu am alal, bu boobaa ci alali xale boobu lañ koy fayalee muy nàmp. Bu amul ñu fayal ko ci alali baayam, bu amul nag ñu ni kon soxna sa am na ngànt na nàmpal ba pare buy fay lele, am ñu ni na fay ci alalam te woor. Wa kazalika naka noonu acheikhu aji màgg Seex sëriñ mag ma alxarimu kay aji Kumur ki màgget ba nga xamante ni dafa ay atam dafa bari ba mënta woor, yut'imu day lele, waaye leelem gii nag moom dañ koo sopp, du lu war ci moom de, dañ koo sopp rek. Bu lele wuti tamit lislaam du ko ci teg dara. Am na nag ci téere ñoo xam ne nee naan Anas demoon na ba àgg ci di ñàkk a woor, waaye da daan lele. Am na ñu wax loolu, Anas Ibnu Malik am na téere yu ko bind. Moo tax ñu ne kon aji màgget ji, jullit bi nga xamante ni dafa dem ba màgget ba mënatut a woor, sopp nañ ci moom mu lele, mooy bis bu set mu génne mudd rek. Mudd nag liibar baax na, waaye wax na ne bu ca tegee xaaju genn wàll liibar tamit baax na. Mooy mudd bis bu set mu génne ko jox ko faqiir wala miskin. Iza aftara bu dogee, mooy bu fekkee wóorut. Wa misluhu ak ku mel noonu tamit man day lele, man ka nga xamante ni farrata dafa sàggan fi xadaa ramadaana ci fay weeru koor, xataa daxala ba mu dugg alayhi ci moom ramadaan aaxar weneen weer. Koo xamante ni am na bor ci weeru koor woowee daa di wér, wér gi nag bu fekkee am na 10 fan, ndax dañoo wax ni fay weeru koor du luñ naan la gaawal gaawal boo wéree rek gaawal fay ko. Fi ñu lay jàppee ko sàggan mooy bu fekkee 10 fan nga am ci koor gi, 10 fan nga ca leb, du maanaam 10 fan nga tawat, bala mu lay war ñu ne la force gaawal suba suba nga xëy def ko, mooy bu weeru koor wi desee 10 fan. Bu ci boole nag fanweer ba da ngay xam ne comme li des 29 fan ak fii ñu nekk 10 fan la, ndax boo ci bëggee boole fanweer ba mën naa am mu rëcc la. Bu ca 10 fan desee rek ci la lay war force. Waaye fekk desu ca nag gaawe fay weeru koor dañ koo sopp, waaye du lu war. Bu ko defee nag boo sàgganee ba weeru koor wa ñëw man koo fay defoo ko, ba weneen weeru koor duggaat, da ngay woor weer wi teew ba mu jeex nga fay wële. Booy fay wële nag bés bu set da ngay génne mudd. Loolu la wax fii ci ñi war a lele fii la lim. Ñi war a lele fii bi mu leen limee dafa njëkkee ki nga xamante ni dafa ëmb, kooku du lele li gën a wóor. Teg ca kay nàmpal, kay nàmpal moom dina lele. Daat cay teg màgget ga, màgget gi lele gi dañ koo sopp. Daat ci teg ki nga xamante ni dafa sàggan war a fay weeru koor ba koor ga dellu si waat, kooka moom dafa war a lele ndax sàggan moo ko waral. Bu fekkee nag feebar la ba nëgëni, feek ma ngay feebar rek du fay ga du ko war. Bu ca génnee àdduna koor ga da koy wàcc, ndax suñ borom moo ko ko may. In kuntum marda ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Kon ki feebar ba faatu amul benn boru koor bu gàllu ci kawam. Bala mu doon gàllu ci kawam rek mooy mu wér. Kon ñi jàpp ni ku faatu dañ ko war a wooral nag, loolu mooy tontu li. Ki faatu moom bu amee boru koor te fekk ba mu koy am dafa feebar, même bu feebaruti tamit kenn waru ko koo fayal. Li tax ko waruñu koo fayal mooy ci yoonu Malik jaamu Yàlla goo xamante ni kenn mënu koo defal kenn, boo ko ko defaloon it du ko wàcc. Man ngaa woor nag yéene ko yool ba, aj yéene ko yool ba, waaye taxul bu dellu si waatoon wér ñu ne ko diw mi wooral na la wàcc na la, déedéet. Bu fekkoon ku dee dellu si waat day am, bu dellu si waatoon tamit bu wéree faw day fay bori koor ga mu door koo wàcc, donte dañ ko ko wooral. Loolu mooy dégg-déggin wi. Waaye nag nit mën naa fay, nit mën naa woor nangami fan, tuyaaba joojee mu ne sama baay kat yéene naa ko tuyaabay koor gii. Ni ci nit di jàngee Alxuraan tuyaaba ja ñu yéene ko diw ki faatu, comme ni ñuy jàngee ci xatmu bi rek, yoolu ñi nga xamante ni dañoo jàng kaamil ba yéene ko diw. Noonu tamit jaamu Yàlla yépp mën nga koo def, tuyaaba ja nga ne yéene naa ko diw. Waaye nag bu fekkee lu mel ne baru koor la ka ko am, du caage nag dan naan ay doomam fay ko de. Loolu ñàkk xam la rek. Am na kon am na nag ku ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sama waajur dafa génn àdduna bàyyi koor wala aj, ca xadis ba benn la ci ñaar yooyu, dafa mel ni aj la sax wala woor sax.
Mu ni ko daynullahi axaqu an yuqda. Maanaam loolu ak soññee la rek ci ni tey bu bëggoon a jaamu Yàlla mën na koo def, waaye borob suñ borom moom kami gàllu ci kawam mooy ka ko leb. Ñii buñ ko fayut dara du leen ci war. Bu doon alal la tamit dan naan ko yéen fay leen ko, waaye loolu alal la, lii nag ak jaamu Yàlla la goo xamante ni kenn mënu ko defal kenn. Bu dee ci yoonu Malik moom noonu niñ koy déggee rek mooy boo ko defoon tamit du tax mu wàcc ko. Kon liñ ci jublu mooy boo ko defoon tuyaaba ja nga koy yéene. Mu daal di wax ni wal itaamu lele nag fi hada kullihi ci lii mu lim lépp muddun mooy mudd ki nga xamante ni dafa war a lele, mooy màgget googee dañ koo sopp ci moom, ki sàggan dafa war ci moom, ki nàmpal ki sàggan ba weeru koor ñëwaat fekk mu amee ci bële bor manoon koo fay fayu ko, kooku day lele. Màgget gi dañ koo sopp ci moom, ki ëmb moom waru ko, ki nàmpal tamit da koo war. Kon ñaar ñi la war, ki sàggan ak ki nàmpal. Màgget mi dañ koo sopp ci moom. Da ngay gis koo xamante ni tamit dafa feebar ñu naan ko leleel, loolu tamit ñàkk xam la. Am na suñu genn góor goo xamante ni waxoon nañ ko mu tawat dem ci benn imaam mu ni ko ku feebar dafa war a lele, waaye déedéet, ku feebar, ki feebar koor gi da koy wàcc feeg ma ngay feebar, bu wéree nag ci la koy door a waraat. Feeg nit ki mi ngi feebar, donte ci feebar boobee la génnee àdduna, boru koor ga da koy wàcc ndax Yàlla moo ko ko teggil. Ni mu teggilee koor jigéen ji nga xamante ni dafa gis mbaax, mu ni ko bul woor, bu wooree sax da cay am bàkkaar bu mag a mag ndax koor ga du baax, du wér. Kii feebar tamit dañ naan ko comme yaa ngi feebar ba boo wooroon mën na laa faat, bul xaru, koor gi wàcc na la. Am na feebar yi nag dañoo bari ay façon, nit mën naa tawat tawat yoo xam ne du ko teree woor, loola moom dañ koy day mel ni ki tukki woon rek, comme ba suñ borom waxee ci aaya ba bu ngeen wooree moo gën. Ki tukki tukki bu woyof mën naa woor, ki tawat soj sax tawat la, nit mën naa soj ba pare woor, waaye feebar bi tax ñuy wax yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko ci aada, feebar boo xamante ni boo lekkul mën ngaa faatu, wala garab yi ngay naan sax dan naan la naan ko ñetti yoon par bis, loola moom doo bàyyi naan ñàkk a naan say garab ni damay woor, bu boobaa moom loola lañ cey bañ. Loola mooy tawat ji nga xamante ni boo ko tawatee feebar bi koor gi dalay wàcc. Mu daal di wax ni mudd la ci an kulli yawmin, ci bis bu nekk, ndax mën nga koo génne door a sóobu ci koor gi, wala da ngay woor ba pare door koo génne, wala saa yoo wooree nga génne ko. Ñaar yi de boroom xam-xam yi wuute wuñ ci ni dina baax, mooy woor ba pare génne lépp, woor ba pare génne lépp, wala bis bu set nga génne benn, bis bu set nga génne benn. Bu fekkee xëy na gis nga ñu ko soxla ñoo xamante nii day nga génneendoo lépp ba jox leen ko boo wooree ba pare moom moo gën, wala bis bu set nga jox ko ko. Waaye dañuy wax ne ki koy génne te sooboogul ca koor ga moom, comme sooboo goo ci rek mbir buñ la ko santee fekk sooboo goo ci rek dafa mel ni defa goo ko. Kon li gën mooy nga soobu ci ba pare door koo def. Woote nag da caa am ca ka ko ki ko génne ba pare door koo def, waaye teewul am na boroom xam-xam yu ni dina wér. Waaye wax nan nag li gën mooy bis bu set nga génne ko rek saa yoo wooree ba ngoon, wala boo duggee ci koor gi boo xëyee woor, boo gisee ku ko yittewoo nga natt mudd moomee jox ko an kulli yawmin ci bis bu nekk, yaqdihi fayee ko ko. Wa yustahabu sopp nañ tamit li saa imi ñeel aji woor ji kaffu lisaanihi mu fekk aw làmmiñam, téye aw làmmiñam, sopp nañ ko ci moom. Wa taajilu xadaai ma fi zimmatihi ak gaaw a fay li na ci loosam, bori koor googee dañ koo sopp mu gaaw fay ko, ñu ngi ko doon wax ci ginnaaw. Mina saw mi ci saw ci koor yi nga xamee ci woor ci koor yi, woor yi nga xamante ni mi ngi ci aw loosam na gaaw fay ko, bu doon ay julli tamit mu gaaw fay ko. Wa tataabu ak toftale ko nag, koor bépp koor boo xamante ni Weeru koor ci misaal, ci jëmmi weer wi moom toftale gi dafa war, force la, ndax kenn amul sañ-sañu xëy di dog te tey ko. Waaye bu fekkee nag danga caa am ay bor, bor yooyee nga ca am toftale gi du lu war, waaye nag sopp nañ ko. Kon xam naa mën nañoo teg foofu suñu baaraam, ndax koori ngàtt ngay la bëgg a leeral, commencé wasawmu yawmi arafa. Mën nañoo teg suñu baaraam foofu insha Allah. Wallahu taala alam.